Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Xam naa di sàkku ci mbokk yi rek, képp ku dugg nga partagé te apporter live bi, ñu am lu ñu leeral. Xam naa nag di jéggalu bu baax nag ci bruit bi nga xamante ne moom mooy am, ndax tali moom moo traversé ne des fois oto yi dañuy def bruit pour ñuy ñu ngi jéggalu daal ci mbokk yi. Tey live bi li ko tax a jóg mooy ñu dénoncer bidaa yu bari yi nga xamante ni moom la ñu xewal di ko jaamoo Yàlla fii ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp. Loolu la ñuy dénoncer. Gis nga mbokk yi, bidaa dafa nekk lu dangereux. Léeg-léeg nag ñii ñuy wax nitu tarixa yi, ñoom dañuy woyofal bidaa, dañoo jàpp ne nekkul lu dangereux, te fekk ne yow doy na rek nga xam danger bi nekk ci bidaa. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo xamante ni daf ñu koo tere, moytandikuloo ñu ko. Te xoolal mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkoon ne daf ñoo moytandikuloo benn mbir ci benn waxam rek, loolu dañ koo war a fonk, jàpp ko. Ndax lan? Ndax Yàlla moo ko yónni, wax ko li mu bëgg, wax ko li mu bañ, ba pare nag ne ko wax ko nit ñi. Moom mu ñëw mu tere bidaa. Exemple, su ko tere woon benn yoon ci giiru dundam rek, doomu aadama yépp dañ ko war a respecté, fonk ko, ne lii ndénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, moom moo ñu tere bidaa. Xoolal léeg-léeg nit fonk benn mbir boo xamante ni papaam laataa moo génn àdduna moom moo ko dénk, ngeen gis ni mu koy fonkee giiru dundam. Ku nar a def loolu wala ku nar a laal loolu, danaan lii sama papa moo ma ko dénkoon. Su fekkee ne benn jaaro la, bu ko ko nit laajee, da koy wax ne ko lii sama papa moo ma ko dénk. Xoolama loolu ni mu ko fonkee. Su fekkoon ne laataa moo génn àdduna papaam daf fee bàyyi benn xale ne kii dénk naa leen ko, wala seen rakk ji fonk leen ko, ñépp a koy fonk. Fu ñu dem dañ koy yóbbu, dañ naan lii sama ndénkaane papa la. Wala seen papa bàyyi fi benn yére wala sijaada wala dara, ñépp dañ koy fonk, dañ naan lii sama alalu papa la woon. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mu dénk ñu dara, lan moo tax ñun duñ ko fonk? Muy moytandikuloo ñu bidaa. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñu yónni ci ñun. Suñu papa yónni wuñ ko ci ñun, suñu yaay yónni wuñ ko ci ñun. Te donte ñooñu seeni ndénkaane dañ ko war a fonk ndax suñuy waajur lañu, su fekkee ne ndénkaane bu baax la. Waaye rawatina nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ni yow jullit bi boo waxee laa ilaha illallah te tegoo ci Muhammad Rasulullah du wér. Da ngay wax laa ilaha illallah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, ba pare ne Muhammad Rasulullah, nga seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi Yàlla la. Yow li lay def jullit, kooku noonu nga war a fonk ay mbiram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko gëmul yow doo nekk jullit. Te ku weddi sa baay yow loolu terewulaa nekk jullit. Ku weddi sa yaay loolu terewulaa nekk jullit. Kenn ngay weddi, loolu tax nga nekk yéefar, mooy Muhammad Rasulullah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lan moo tax Ñii nga xamante ne ñoom la ñuy woowee ahlul kitaab, muy chrétiens yi ak juif yi, lan moo tax ñoom nekkuñu ay jullit, boolewuñu leen ci lislaam? C'est parce que kenn la ñu gëmul, nekkul sa baay, nekkul sama baay, nekkul baayu keneen, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu gëmul, moom moo tax ñu génne leen ci lislaam. Kon kooku ndénkaaneem bokkut ak ndénkaane keneen ku mu mënti doon. Ndénkaaneem dañ ko war a fonk, rawatina nag ndénkaane bii may waxtaanee nii muy bidaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam giiru dundam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu doon wax, mu wax joo xamante ne daf ko ñor, yitteel ko, moo xam xutba, moo xam takk sëy, moo xam ngénte, moo xam lu mu mënti doon, da doon wax ne iyaakum wal muhdasatil umuur, maa ngi leen di moytandikuloo mbir yi ñu sos. Allahu akbar. Giiru dundam yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu moytandikuloo bidaa giiru dundam. Kon moo lay wan ne mbir la moo xamante ni mbir mu jara moytu, jara daw. Wallahi lazim, yonent bi sallallahu alayhi wasallam giiru dundam fu mu tàmbalee di wax, fu mu tàmbalee di wax dina wax ne iyaakum wal muhdasatil umuur fa inna kulla muhdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Mu ne maa ngi leen di moytandikuloo mbir yi ñu sos. Lépp lu ñu sos ci diine bidaa la, te bépp bidaa réer la, te bépp réer safara lay jëmee borom. Xoolal ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam, allahu akbar, giiru dundam tàyyiwul benn yoon boo xamante ne buy wax lu dul ne dina ko wax. Léegi ñu ñëw ba ci jamono jii nii, nitu tarixa yi di ñu soofantal bidaa, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam soofantalul woon bidaa, te loolu dafa mën a génne nit ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu joxoon gëdd, jox ko dayoo, yow nga ñëw naan da nga koy soofantal. Wallahi alazim, loolu noonu mën na laa génne ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonk benn mbir, yow nga ñëw di soofantal mbir moomu noonu, loolu mën na laa génne ci lislaam. Bu leen fàtte, Yàlla mi ngi ñuy nettali ñoo xamante ni ci sooratu Tawba, ñi nga xamante ni pourtant ay jullit lañu woon, waaye lan lañ doon def? Dañ doon moke jullit yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi dañu tàmbali woon bëggoon a dem xare, am ñenn ñoo xamante ni dañoo taxaw di saboote yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit yi, naan xoolal ma ñii seen biiru rëy yi, ñii lan la ñu mën ci noon bi nga xamante ni ñoom la ñuy dem di jàmmar lool. Te xam nga loolu découragé loo nit la, loo xamante ni ñoo xamante dañu nar a dem xeex yi, yow nga nar leen découragé. Yàlla subhanahu wa taala dafa wàcce aaya, dafa wàcce aaya ci sooratu Tawba: qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un laa ta'tadiru xad kafartum ba'da imanikum. Yàlla subhanahu wa taala ne leen aaya Yàlla yi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit yi ngeen di mokke, yéen de xad kafartum ba'da imanikum, weddi ngeen Yàlla ginnaaw ba ngeen gëmee. Xad kafartum ba'da imanikum. Ñoom lu ñu waxoon, innama kunna naquudu wa nalab, ñun de dañoo nekkoon doon fo ak kaf rek moo taxoon moo ñu yóbbee woon ci wax ji. Yàlla mu ne leen laa ta'taziru xad kafartum ba'da imanikum, bu leen excusé wu, bu leen ñaan njekk, yéen génn ngeen ci lislaam, bokkatoo leen ci lislaam. Gis nga ko, te ñooñu lan moo leen daloon? Di mokke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak découragé loo jullit li. Léegi nag yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam giiru dundam muy wax moytu leen bidaa, yow ngay ñëw di minimiser bidaa. Kon loolu noonu mën na laa génn ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu jox gëdd jox ko gëdd, lépp lu mu doyadal doyadal ko. Loolu moom mooy tax sa ngëm Yàlla mat. Dafa bokk ci muqtadayaatu Muhammad Rasulullah, daf cee bokk mooy tasdiquhu fii ma amara wala fii ma axbara, ñu dëggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lépp lum ñu xibaare. Bu ñu waxee moytu leen bidaa, ñu gëm ne bidaa lu bon la. Bu ñu waxee ne yowmal xiyaama am na, Ñu gëm ne yowmal xiyaam day ñëw. Bu ñu waxee ne moom mooy Muhammad Rasulullah, moom mooy xaataman nabiyin, mooy mujjantelu yonent, ñu gëm ne beneen yonent amul ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu gëm ne bàyyi laayoo keneen ku mu mënti doon du yonent ak ku ko mënti woote. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bokk ci nga gëm ko, mooy nga koy roy, bu waxee nga jëfe, bu teree nga bàyyi ci lépp nag. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu la jaar ak ñun ci bidaa. Ñu wax leen beneen mbir boo xamante ni nit ki war naa tax mu moytandiku bidaa. Keroog yowmal xiyam, jeex bii ñuy wax kawsar, doomu aadama bu nekk, jullit bu nekk, wallahi lazim, jàpp naa ne bëgg nga cee naan. Ndax keroog yowmal xiyam, jour boobu noonu, ñëppay soxla naan, ñëppay mar. Ndax jour boobu, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, jant bi dañ koy wàcce ba nga xamante ni day ñëw di jege ñu lool, nga xamante ni day tàng. Ba pare foofu noonu dañuy rafle, kenn du sol dàll, te nit ki bu fekkee soloo dàll, kon fa ngay nekk day tàng jër. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla daf maa dencal benn dex bu ñuy wax kawsar, moom la ñuy wax naan inna aatayna kal kawsar. Yàlla ne ko man de dencal naa la déeg bu ñuy wax kawsar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne déeg boobu noonu dafay weex tàll, ba pare ku ci naan dootoo marati, te laataa ñoo dugg àjjana ñii dem safara, déeg bi fa la nekk. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dina am ñoo xamante dañuy ñëw ci sama xeet lañu bokk, ñëpp dañuy ñëw di bëgg a ñëw di naan ci déeg boobu noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko naka ngay xàmmee sa xeet? Mu ne seen njeexantalu jàpp yi, seen jeexantalu jàpp yi, maanaam seen kanam yi ak seen loxo yi yépp day leer naññ, nga xamante ni day mel ni fas yu ñuul, benn fas bu weex bu dugg seen biir. Ni nga leen di xàmmee, ni ngay xàmmee fas bu weex bi, noonu lay xàmmee sama xeet. Nee na nit ñi bu ñu ñëwee ci déeg bi di bëgg a naan, am ñoo xamante ni malaaka yi dañ leen di dàq, yor ay mbolde, naan leen, di leen kar, di kar ñii, di kar ñii. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu wax dëgg la. Wa ma yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam. In huwa illa wahyu yuha, lépp lu mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moom moo ko waxloo. Nee na malaaka yi bi ñuy kar nit ñi, mu ñëw ne yonent bi, mu ñëw ne malaaka yi bàyyi leen ñii, ñii ci samay xeet lañ bokk. Te fekk ne yoo ñooñu ña nga am seen njeexantalu jàpp yi. Yàlla déggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la ko malaaka yi tontu? Dafa ne ko ñii de xamoo lan la ñu def sa ginnaaw. Mooy xam nga jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën nga ne l'islam bu set wicc moo am, alxuraan ak sunna bu set wicc moo am, bidaa amul. Waaye ci jamono ji nga xamante ni mujjanteelu jamono la ak jamono yi nga xamante ni moom moo ko paase, ci la bidaa tàmbali nekk di sosu. Léegi nag yonent malaaka yi ne leen ñii de xamoo li ñu def sa ginnaaw, baddalu wa gayyaru, ñii daal sa diine gi yépp dañ koo soppi, salfaañe ko. Gis nga ko, te wallahi alazim lii moo lay wan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg la, yonent la. Xoolal ci jamono ji bidaa ni mu tasaaroowee. Da ngay wax Yàlla nee na, exemple, da ngay wax Yàlla kenn la, am koo xamante ni day gëm ne lépp Yàlla la wala sama sëriñ Yàlla la. Te loolu amul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka la ko xamee woon ne mujjantelu jamono bidaa day tasaaroo? Xoolal lii di wazifa, xoolal lii di xadara juma, xoolal lii di ay wird salaatul fatiha, ay jawharatul kamal, nga xamante ni façon bidaa yoo xamante ni yu ne la Cheikh Ahmad Tidiane indi fii nii, gis nga ko, ak seen façon julli boobu noonu ñuy wax naan ku ko julli sa julli fay faat, nga xamante ni nee nañ julli boobu noonu bor boo mësoon a am da koy effacé, ak façon bidaa yi nga xamante ne moom la ñuy joxe ci jàkka yi ak ci fépp. Nee na malaaka yi ne ñii baddalu wa gayyaru, dañoo soppi jalgati sa diine gi. Gis nga ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan lay wax? Fa suqan, fa suqan, fa suqan, nañ ma sori, nañ ma sori. Ku sori yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog yowmal xiyaam, naka ngay texee? Doo mës a texe. Moom moo tax gis nga ñaari mbir yi ñu la wax rek war naa tax nga moytandiku bidaa. Mooy lan?
Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonk ba mu fonkoon di wax naan iyaakum wal muhdasatil umur, mooy tondiku naa leen ngeen di sos aw wala mbir yi ñuy sos di ko boole ci diine gi. Waxuñu nag comme ni ko nitu tarixa yi di waxee, léeg-léeg nga leen di wax bidaa, ñu naan la téléphone amul woon, mbaam amul woon, wala dem Màkka yooyu ak avion amul woon, wala mango, wala ceebu jën, wala wax yoo xamante ni waxi ku waye de ñuy wax ci diine, ngay wax ay mango, ngay wax ay téléphone, ay micro, ngay wax yoo xamante ni bokkul sax ak diine dara. Sos ci jaamu Yàlla la ñu wax, sos loo xamante ni da nga koo jubloo jaamu Yàlla, loolu la ñu tere, loolu la ñu tere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Loo xamante ni koo xamante ni dangaa jëf jëf boo xamante ni bokkul ci ñun, laysa alayhi amruna, du suñu jëf, fa huwa radd, dañ la koy delloo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne ku sos dara ci suñu mbir mii, mooy lan? Mbir mii di diine gi, yow dañ la koy delloo. Kon bidaa lu bon la ginnaaw bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Mën nañ ne bidaa moom moo ci topp bidaa, ndax bidaa li ci nekk mooy da ngay suul li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfoon. Tey bu ma defoon micro trottoir laaj jullit yu bari ne leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam su doon dugg oto lan lay wax, wallahi lazim ñu bari xamuñu ko. Su doon dugg oto lan lay wax, ñu bari xamuñu ko. Su doon dugg avion, su doon dugg leneen ak leneen di ko war, ñu bari xamuñu lan lay wax. Te pourtant jàngal na ko, nee na da ngay wax bismillah ne subhaanallazi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Nga wax allahu akbar ñetti yoon. Xoolama loolu. Nit ñi nag ñoo gën a bëgg dem marché, te góor ñi ak jigéen ñi koo ci laaj ñaanu dugg marché, wallahi alazim xamuñu ko. Ñu ci bari boo dajale woon 100 personnes mën nga ne benn moom moo ko ci xam. Te pourtant yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na ko, da ngay wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa xayyu laa yamut wa huwa ala kulli shay'in xadir. Nga wax loolu noonu, nga dugg ci biir marché bi. Xoolama loolu, ñaan gi jullit yu bari xamuñu ko. Xatta même ba ci ñaan yi nga xamante ñoo gën a terre à terre, booy dugg duus, booy génn ci duus, naka noonu booy tëdd, teggin yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko jàngale, ñu bari xamuñu ko. Dugg jàkka, génn jàkka, booy dem ci yoonu jàkka, boo duggee ci dëkk bu bees, buy taw, buy dënnu, bu tawee ba sebet, yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. Wallahi alazim, buy ngelaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ñaan yooyu yëpp. Waaye malheureusement jullit yu bari xamuñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la ci jàngale. Waaye dañuy dégg ay ñaan rek ci TikTok bi, ci Facebook bi, ci YouTube bi, lu ne ñuy jëfe, te fekk ne yooyu yëpp ay bidaa la. Ñaan yi may wax ni yëpp nag ak yeneen yu dul yooyu, su fekkee ne bëgg nga ko xam, demal ci la citadelle des musulmans. Téere bu ndaw la, ñu koy wax Xisnul Muslim. Ki ko bind gaañu na temps yële passé. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da cee boole, kooku da cee boole ñaan yi nga xamante ne moom moo rot jëm jóge ci sunna yépp, mooy la citadelle des musulmans, ñu koy wax Xisnul Muslim. Pourtant ba pare maa ngi koy conseillé mbokk yi nga xamante ne ñooy soog a tàmbale góorgóorlu ci diine, nañuy mokkal téere boobu noonu. Téere boobu ñun suñu jamono ba nga xamante ne ba ñuy commencé góorgóorlu sunna, farata la. Ku nekk ci ñun dañoo jàppoon ne farata la, ku nekk nga mokkal ko. Dañ ko defoon yitte di ko mokkal. Naka noonu tamit alxuraanul karim ak socc ak lan ak lu mel ni parfum, yooyu noonu dafa bokkoon ci sunna yi nga xamante ni mbokk yi doonuñu ko doon sàggane. Waaye léegi da ngay gis sax ay mbokk yoo xamante ni azkaaru sabaax wal masaax yu sunna yi xamuñu ko, wala liñ ci xam bariwul. Ñaan yi nga xamante ni da nga koy musluwaayoo ak sa doom ak say, comme ñun du ñu takk téere, kon ñun war nañu am loo xamante moom moo ñuy aar. Gis nga ko, kon yii yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, bañ a topp bidaa yi nga xamante ni nit ñi moom dañuy ñëw di joxe ay wird, di joxe ay ñaan, di joxe lu nekk, te fekk ne yow dañ fee bàyyi lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe. Xoolal rek, da ngay julleendoo ci benn jàkk, nit ñi façon bidaa bu nekk ñu def ko. Kii lii lay rëdd, kii lii lay bind, kii nii lay def, Kii nii lay def, te fekk ne yow foofu noonu jotaay boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu mu fa jàngale. Ginnaaw julli baaqiyaat saalixaat, am na ñoo xamante ne duñ def sax baaqiyaat saalixaat, te Yàlla subhanahu wa taala nee na wal baaqiyaatu saalixaatu xayrun inda rabbika sawaaban wa xayrun amala. Yàlla subhanahu wa taala nee na baaqiyaat saalixaat moom moo nekk loo xam ne loo gën, te ñu bari wallahi alazim baaqiyaat saalixaat xamuñu sax lan la, naka lañ koy defee. Ñoom daal ci bidaa la ñuy nuur. Yow ngay jaamu Yàlla ci bidaa ba dee, yow fan ngay gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñooñu da leen di wax nañ ma sori, nañ ma sori, nañ ma sori, nañ ma sori, nañ ma sori. Beneen bi mooy li lay won ni bidaa baaxul mooy que ne day tax sunna dootoo ko xàmmeeti, sunna dootoo ko xàmmeeti te dootoo ko joxeti valeur. Xoolal ma tiijaan yi, ñoom yàkkamti nañu julli àjjuma rek ba ñu jël seen mbalaan moomu noonu def seeni wasifa, xawma seen xadara juma wala timis di tànqal nit ñi. Yaa ngi dégg? Te loolu lépp wallahi lazim duñ ci am dara. Yàlla subhanahu wa taala diglewul ñu koy jaamoo Yàlla ci bidaa. Yàlla lu mu wax mu ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi fal yaamal amalan saalihan. Gisoo al amalu saalih, boroom xam-xam yi bu ñu koy définir mooy lan? Jëf ju baax. Xam nga Yàlla dafa wax ne ku yaakaar dajanteeg Yàlla na nga jëf jëf ju baax. Te jëf ju baax boroom xam-xam yi ba ñu koy définir mooy lan? Mooy jëf ji ginnaaw bi ko Yàlla santaane loolu romb na, waaye jëf ji na nga ko def te Yàlla tax, te na nga ko royee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaari condition yi ñoom ñooy daje ci jëf, jëf ji nekk lu baax. Mooy lan? Yàlla moo ko santaane, boobu jàll na, boobu kenn konte wu ko. Loo def te Yàlla santaane wu ko baaxul. Condition boobu moom dàqu na. Ñaari condition yi moom moo ci topp mooy lan? La ngay jëf na nga ko jëf te Yàlla tax, na nga ko royee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaar yii ñoom ñooy condition yi nga xamante ne ñoom ñooy daje ci jëf, jëf jooju Yàlla soog koo nangu. Waaye jëf ji bu fekkee ne da nga koo jëf te royee woo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk bidaa, perte nga, Yàlla du la ko nangul. Wala nga jëf ji nga jëf ko te Yàlla taxul, perte nga, Yàlla du ko nangu. Kon Yàlla subhanahu wa taala wax na lu leer nañ, fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyaamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Te bul ko bokkaale ci jaamu boo ngay jaamu kenn. Mi ngo mais mal asaf Sénégal li fi gën a tasaaroo mooy ñaari mbir yi gën a bon. Bokk na ci shirk, mooy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Beneen bi mooy bidaa. Gis nga ko. Te beneen bi mooy xanaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni wuñ ko pour ñun ñu roy ko. Yàlla nañu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Beneen bi Yàlla garantil ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum. Beneen bi si Yàlla subhanahu wa taala ne wa ma ala rasul illa al balaax. Yonent dolleewuñ doyewuñ ko lu dul dolli, lu dul boog jottali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jottali li muy jottali lépp ba diine gi mat. Moo tax lan moo tax Sénégal nekk mënuñu nekk benn? Li tax mënuñu mu nekk benn mooy nitu tarixa yi. Wallahi azim, nitu tarixa yi ñoom ñoo tax Sénégal mënuñu nekk benn. Ma ñëw. Mbokk yi, Sénégal li tax mënuñu nekk benn mooy nitu tarixa yi moo tax mënuñu nekk benn. Ma jox leen misaal. Lii may wax nii déglu ko bu baax a baax. Wallahi lazim di nga xam ne parparloowu ma dëgg laa wax. Li tax mënuñu nekk benn, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf koo xool mu doy ko, mu yónni ko, bàyyi fi seen mag ñi ak ñi nga xamante ni ñoo fi créé tarixa ñépp. Yàlla xam na leen, gis na leen, waaye doyuñu ko. Mu xool ki ko doy muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow laa bëgg a yónni, yow laa bëgg a yónni. Moo tax foofu yëfaru Màkka yi lan lañ doon wax? Dañ doon wax naan kii lan moo tax Yàlla di yónni yonent boo xamante ni giir gi mu bokk amul yax wu rëy, nekkul yax bu rëy, nekkul yax bu rëy. Ci sourate Zumar Yàlla subhanahu wa taala wax leen ne leen ahum yaqsimuuna rahmata rabbik lawla nuzila hada alquran ala rajulin min alqaryatayni azim. Ñoom loolu la ñu wax, ñu ne lan moo tax Yàlla wàccewul alquran ci borom giir goo xamante ni giir gu rëy. Xeeb nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais Yàlla yonent bi moo ko neex. Yàlla lu mu leen toon, ahum yaqsimuuna rahmata rabbik, moo ndax da ngeen di xatal yërmande Yàlla, ndax yéen yéena ko moom. Moo tax Yàlla di wax naan wallahu yaalamu xaysu yaj'alu risalata. Yàlla moom moo xool, moom mooy xool xam fa ko neex mu def fa risalaam. Kon Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam la yónni, moom la yónni, bàyyi fi seen mag ñépp nag, A ba Z, A ba Z laa wax, bàyyi fi ñu sos tarixa ñépp, ne leen yéen doyoo leen ma. Même sama baay Yàlla ne ko yow doyoo ma, même keneen ak keneen Yàlla ne ko yow doyoo ma. Ku ko doy muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yónni ko, ba mu ko yónnee léegi lan la ñu war a def? Mooy ñu topp ko, ndax dafa wax ne wa in tuti'uhu tahtadu, kii de boo leen ko toppee di ngeen jub, boo leen ko toppee di ngeen jub. Ne wa maa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam. Teg ci in huwa illa wahyu yuuxa, lépp lu mu wax man maa ko wax loo man Yàlla. Beneen bi Yàlla ne xul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni, bu fekkee ne bëgg ngeen Yàlla topp leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooko ko doy. Tagg yii ma wax nii ak yeneen yu dul yii yépp moom moo ko yor. Wallahi lazim, façon tagg bu ne la ko tagg ne ko yow yaa ma doy. Léegi bàyyi fi ñépp. Léegi bu fekkee ne daf ko yónni mu jàngale julli ne sallu kama ra'aytumuni usalli, mu aju, mu aj Màkka ne xuzu anni manasikakum, mu woor ne woor leen comme ni ngeen gisee may woor. Jaamu Yàlla yépp mu def ko, amul benn xeetu jaamu Yàlla bu dul ne yonent bi def na ko, tudd Yàlla, ñaan, lépp def na ko. Léegi mu ne roy leen kii. Léegi ñu ñëw tarixa bii nii indi seeni tudd Yàlla, Tiijaan yi indi, murid yi indi, xaadir yi indi, laayeen yi indi, te yépp mu wuuteeg bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi. Kon bu tàqaloo amee, kan moo tàqale jullit ñi? Ñoom ñoo tàqale jullit ñi. C'est parce que ñoom ñoo fi créé seeni wirdu bopp, lu mel ni wirdul maxuus, lu mel ni wirdu salaatul fatih, lu mel ni wirdu xaadir, lu mel ni wirdu laayeen. Ñoom ñoo tàqale jullit ñi. Mais bu ñu yemoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu jàngale, mooy lu mel ni baaqiyaat saalixaat, lu mel ni azkar sabaax wal masaax, wallahi alazim ni kon jullit ñi benn la ñuy doon. Xoolal mbir yi nga xamante ni ñun ñoo koy defandoo, jullit yi ñépp ñoo ciy nekk benn. Exemple julli, boo demee Arabie Saoudi ñoo bokk ni ñuy jullee, boo demee Inde, boo demee Pakistan, boo demee Jordanie, boo demee fépp foo mënti dem, jullit yi ñoo bokk ni ñuy jullee, parce que lan la? Ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jëlee. Waaye xoolal yeneen xeetu jaamu Yàlla yi nga xamante ni tarixa yi ku nekk yaa ngi ci indi sa bopp, dañ cee tàqaloo. Xoolal fii ci jamono ji, murid yi rek ñoom ñoo fi sujootal nit, ñoom ñoo fi wax nit aslamtu nafsi fi dunya wa uxra. Allahu akbar, kalimatul kufr, loolu kàddu kéeféer la. Jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Boo ko waxee nit, yaa ngi bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, def nga kooku Yàlla, ndax Yàlla moom la ñu war a jébbal suñu bopp àdduna ak àllaaxira. Yàlla moom moo wax ne wa umirtu an uslima li rabbil alamin qul a aslamtum. Ah, Yàlla mi ngi ñuy laaj ndax jébbalu ngeen. Façon jébbalu yu nekk ci Alxuraan yépp Yàlla subhanahu wa taala lañ ko jagleel. Gis nga ko, kon moo lay wan ne nitu tarixa yi moom ñoo tasaare xeetu lislaam, ñoom ñoo tax nit ñi mënuñu nekk benn. Wasifa ngi nii, Tiijaan yi dong ñoo koy def. Xadara jumaa ngi nii, Tiijaan yi dong ñoo koy def. Su fekkoon lu bokk ci lislaam la, jullit yépp la concerné, ñépp a koy def. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla def na ko wax wa maa arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónniwuma la lu dul ci mboolem nit ñi, basiran wa nazira. Gis nga ko, kon loolu moo lay won ne tarixa yi ñoo tàqale xeet wi. Pour nit ñi nekk benn, ñépp dañuy bàyyi tarixa yi. Bu ñu bàyyee tarixa yi teg leen fële, sànni leen fële, l'islam mat na bu yàgg yàgg laataa tarixa yi ñëw. L'islam mat na bu yàgg laataa tarixa yi ñëw.
Kon ñu nekk benn ñun ñëpp. Mbokk yi, xam naa fii la ñuy yamani, incha allahu taala, ba beneen yoon, ndax xam dañoo xaw a soj te mënuñu wax ndànk, dañuy wax ci kaw, loolu mën na gën a aggravé waat suñu soj bi ak yu demee noonu. Mais nag sant Yàlla subhanahu wa taala ba nga xamante ni ci lu neex Yàlla lañ koy def. Mi ngoog, barakallahu fiikum wa jazakumullah xayran. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xam naa ñu jël quelques mbokk rek ci kaw tuuti, ñu xool lan la mbokk yi di wax. Bismillah. Salaamaaleykum Mouhamed.
Naam, na nga def? Waaw, maa ngi rafetlu sa live bi. Man maa ngi door a dugg nii quoi, xaw ma kii bi, thème bi lan la woon, mais.
Ah, thème bi dañ doon wax ci bidaa lañ doon wax, bidaa, gravité bi nekk ci bidaa mi ngoog. Xam naa beneen yoon dinañ wax ci lan moo tax ñu war a topp sunna ak ngëneel bi nekk ci topp sunna. Gravité bidaa lañ doon wax.
Macha Allah, macha Allah, lii problème bu ngande la si Sénégal, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Sénégal, boo gisee, alhamdulilah, mbokk yi dañoo leeral bidaa bi ba tellement léegi nit ñi commencé comprendre, xam lan mooy bidaa, parce que loolu lu am solo la. Mais ma tuuti rek, mais ma tuuti rek, dama xawoon, mais.
Waaw.
Lu ama ama solo la. Lu ama ama solo la, parce que ay jamono nit ki ben tey jii ba léegi sax am na ay tarixa yoo xam ne boo leen ne bidaa, ñoom du ñu xam sax. Léeg-léeg tam ñu ne la: waaw, yéen keebu jën ngeen di añee, xanaa loolu bidaa la, yonente bi daan koo añee. Xam nga, xam ne kooku.
Waaw, loolu wax naa ci sax.
Waaw, voilà.
Nitu tarixa yi xamuñu lan mooy bidaa.
Non, xamuñu.
Benn sëriñ bu wax ne mango bidaa la, lekk mango. Wallahi lazim, sëriñu tijaan bu wax lekk mango bidaa.
Boo demee xool, boroom xam-xam bu mag leen ko teg si yoonu tarixa bi, boo moytu.
Mooy waajo yi di way ci seen gàmmu yi rek, waykat bu yàgg boobu noonu. Xam nga
Ah, mbaa du kenn doon de.
Duudu Kenn. Def naa Duudu Kenn la, Duudu Kenn la, moom la.
Kenn Mbay, waaw.
Moom la, moom la.
Non, dafa doy waar, dafa doy waar. Man fan yii sax dama xawoon naa raar, ma demoon vacances Sénégal.
Dëgg la sax.
Mbokk, dama gis lu nekk Sénégal, ma ne non, mbokk yi nag, wax dëgg Yàlla, yéen a ngi def liggéey bu ama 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 solo. Sénégal boo fa duggee si oto bi, kundung kanna yi, kundung, man dama jommi, man dama ne lan la, ñu ne ma xaw ma sa du safar la, affaire yooyu.
Loolu kay du safar, safara la.
Non, non, man damaa jommi, damaa jommi, ma ne leen non, mais c'est pas possible.
Vraiment. Sénégal rek la am. Xam nga Sénégal, xam nga Sénégal dañoo am jot. Moo tax dafa am benn ñaan bu may faral di ñaan. Mooy Yàlla dafa waroon a jël Sénégalais yi rek, ñëpp ñu tëbbal leen France wala Amérique wala ci yeneen dëkk yi.
Ñu gis
ni ko léegi ñu yeewu, kon léegi ñu bàyyi seen tarixa yi. Parce que dañuy xam ne lii ñu nekk nii ci benn coin dong la. Am jot la ak pauvreté moo ko waral, ak xel bu limité. Xam nga li Imam Safi waxoon. Mu ne ku nekk ci tasawuf ci suba, balaa ngoon nga dof, nga tàqalikook sa xel.
Ah, ok, man dama yaakaar ni Imam Ahmad moo ko doon wax.
Imam Safi la.
Ah, Safi, ah, macha Allah.
Imam Safi la, Imam Safi la.
Mu ne te wóor na Yàlla, mbokk, li mu wax nii.
Dëgg la.
Kenn mënu koo génne, parce que boo comme ni comme dogguma la sama.
Waaw.
Comme ni nga ko jógee wax nii rek. Nit ki ñu ñëw leeral la waxu Yàlla ak yonente. Mu am loo xam ne da nga ciy naan, da ngay naan mais Sénégal, sénégalais mooy def loolu.
Vraiment, vraiment.
Nga ne ko Yàlla nee na, yonente bi nee na, mu ne la waaye suñu mag ñi baax yi, affaire yooyu.
Mi ngi noonu.
Nga dem xool, dafa mel ni man dama ne dafa mel ni hadis bu Ibnu Arbat wa doon kii solo noonu bu muy laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko naan yow ni ngay ni nga ne tey moom fi nga génn di daawa, di sonju nit ñi, dafa mel ni da ngay tàggoo, xam nga.
Waaw. Dëgg la, ndeysaan.
Ndeysaan.
Kan mooy la.
Ba waaw, comme xadis bi xaw na gudd tuuti, mais bu muy naan usikum bi taqwallah wa sam'i wa taa, mu ne maa ngi leen di dénkaane ay jamono bu ñëwee jéem ragal leen Yàlla, leen topp.
Dëgg na, waaw.
Ba mu ñëw ba muy naan, xam nga rek, bu yéen boo leen nekkee bu jamono jotee dina am ay division, ku nekk dina commencé di woote ay woote yoo xam ne bokkul ak ñun suñu lu ñu nekk.
Dëgg la. Waaw.
Mais dafa mel ni hadis bi boo koy jàng day mel ni sénégalais la donc nekk di wax quoi.
Waaw. Wallahi azim, loolu day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent Yàlla la, parce que la mu waxoon yëpp, réalité yi ñu ngi koy gis fii ci Sénégal.
C'est Allahu Allahu akbar.
Waaw, mais cheikh bi, kontaan naa. Xaaral ma jël benn mbokk.
Macha allah, macha allah, waaw.
Jazakumullah xayran. Mohamed, bismillah. Xaaral ma invité. Ngeen baal ma nag de, mbokk yi laay laa bëgg sélectionné wala ñi ma jàpp ne mbokk lañu. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay ziar.
Allo,
Bismillah.
Waaw, bismillah.
Waaw mbokk,
Waaw, ñu ngi ziar.
ñu ngi delloo ziar bu baax. Ah, yow loo jàppe mbokk? Avant tout, loo jàppe mbokk?
Lu ma Lu ma jàppee mbokk? Lu ma jàppee mbokk, mbokk dafa bëri kii.
Non, dama dégg nga ne xaaral ma jël ñi mbokk yi ba xam, parce que yaakaar naa mbokk lañ. Moo tax ma ne doon laaj loo rek benn parenthèse bu ndaw.
Non, dafa bëri, dafa. Waaw, waxal, bismillah.
Waaw waaw mais waaw.
Kon boog xam nga la moo tax ba xaar ma leeral foofu.
Mhm,
Li tax ma leeral foofu, li tax may leeral lool, may wax ne li ma jàpp ne mbokk lañ
mhm.
mooy que ne ñi nga xamante ni ñooy dund alxuraan ak sunna, ñooñu laa ci jublu.
Kon kay kon waaw ñëwal.
Xaar ma wax la. C'est parce que lan la, nitu tarixa yi la plupart su ma leen dugalee dañuy saaga, te yooyu man taxuma fay jóg, wala di wax yoo xam ne amul njëriñ.
Hmm. Non,
Looloo tax.
loolu nag mooy njuumte. Xam nga, baal ma dugguma la bu fekkee mën na rek. Loolu mooy njuumte. Man ci nit tarixa yi laa bokk, mais du ma saaga, te bu ma gisee kuy saaga kaneen damay mettitlu, parce que man avant tout li ma jëkk a gëm mooy ab jullit.
Macha allah. Waaw.
Ab jullit, képp ku wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, di joxe say sahru ramadan, joxe asaka, di aji màkka, moom gëm ne ab jullit nga, dama lay jox respecté, parce que man déjà ki ngeen gëm ni yéen moom da ngeen koy daaj ab bidaakat la, loolu la digle na ngeen respecté képp jullit buy wax laa ilaha illallah, na ngeen am respecté ci moom.
Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam. Non, xaar ma wax la.
Waaw.
Ma wax la.
Hmm.
Xam nga terme istilaax, loolu fii lañ ko fekk, mooy terme.
Mhm. Jaaw.
Yow exemple, yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñu mu tuddee woon ansaar, ñii mu tuddee leen muhaajiroon. Comprendre nga?
Comprendre waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñii te pourtant ñoom ñëpp ay jullit lañu woon, mais ñu tuddee leen ansaar, ñii mu tuddee leen muhaajiroon. Comprendre nga? Léegi terme tamit noonu la, loolu dañ ko tàmm di ko waxante mbokk mbokk mbokk, terme la.
D'accord, d'accord, d'accord.
Comprendre nga? Terme la. Waaw, loolu da nga koy gis sax ci yéen sax am na ci ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñuy dund leneen lu dul mi ngi noonu, bokk leen neex bokk.
Beneen bi, beneen bi man tufiyanke la. Te incha allahu rabbi li may ñaan Yàlla mooy dee ci.
Waaw. Gis nga ko. Xam nga loolu terme la. Yi pourtant maa ngi noonu nangu noonu la demee.
Waaw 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 waaw, d'accord, développé dama koy nangu. Xam naa ci tarixal ci laa juddu, ci laa yaroo, ci laa màggee, ci laa jànge, ci laa dox ba nekk nii.
Waaw. Dëgg la.
Te am na lu nga xamante ni yéen a ngi koy wax jëme ko ci tarixa yi, tooñ bu rëy mu ngi ci biir, ndax benn
Waa, dogguma la.
ni ma la ko mën a joxe exemple.
Waa, xaar ma wax la.
Mhm.
Ma ne loolu noonu tamit man mën naa ko wax, li nga wax ne ñun ñi ngi wax loo xamante ni tooñ la jëme ko tarixa yi, man tamit mën naa wax Mais yéen tam yéen a ngi wax loo xam ne
Foofu laa jëm, foofu da nga maa dégluwul rek, boo ma bàyyee ma développé, foofu laa jëm.
Bismillah.
Li tax man yi da ngeen yéen a ngi jëm ci tooñ gu mag jëme ko ci tarixa yi. Te man jàpp naa ni jaaduwul ci en tant que jullit ak mbokkam.
Waaw. Mooy lan?
Naka noonu la ñu nekk ci tarixa yi di jug di dal ji ñi ne ñi ñooy wahabiste yi, dal ci ñoom, wax leen nag su noonu, lépp mu ngi am. Te man jàpp naa ne loolu jaaduwul ci ñun ñëpp.
Tooñ moom baaxul.
Benn ni ma la ko mën a misaale tey, ay def ko tu ñaaw te dem attaqué fay def ci turu terrorisme, tudd l'islam, wax allahu akbar, allahu akbar, tudd l'islam.
Waaw.
Léegi jullit yëpp la ñuy saaga, di leen wax lu bon, te dañuy tooñ ñëpp parce que ña ko def jotewuñ dara ak lañ da tax ñu def ko, jotewul dara ak l'islam bi ñu nekk.
Waaw. Dëgg la.
E beneen bi, man dama jàpp muy dégg ñu ni wax ni yéene ahlu sunna ak alquran ak sunna. Mais Sénégal
Mbokk, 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 loolu du thème bi, loolu du thème bi, loolu du thème bi.
Waaw, may ma def non, dañuy waxtaan, waxtaan la rek. Bu mënee nekk baax na, bu mënta nekk mënta nekk.
Dina guddal wax bi ba pare amatul benn, non, du am benn njëriñ. Na ñëw si
Non.
Non, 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 borom laay bi su ma nee génnal wàccal parce que lii damay wàcc respecté, waaye dafa bëgg a wax.
bidaa bi rek, bidaa. Non, non, thème bi, non, wax ko, wax ko thème bi, wax ko thème bi, mu ñëw ci loolu.
Non, man farfarluwuma de, saa waay, farfarluwu may ma. Soo ma nee may farfarluwuma de.
Waaw, Waaw, daaneel foofu.
Daggal foofu mu ñëw si thème bi, sinon day mélanger.
Daaneel foofu, waaw.
Li ma bëgg a daaneele mooy que
Voilà, ñëwoon ci thème bi.
Waaw.
gis nga ab jullit
Waaw.
warul xàjj ñenn ci biiri moroomi jullitam naa leen yéen ay ahlul bidaa.
Ah, ok.
Ñun ñooy ahlul alquran ak sunna. Gis nga Sénégal ñi nga fay tudd ñii ñëpp naa ahlul bidaa, ay alquran ak sunna kese lañ.
Waaw, léegi doguma la, pare nga, xaar ma ñëw foofu.
Attends, may ma tudd, ma ñëw ci beneen côté bi. Même sama mbokk sufiyanke yi nga xamante ne dañuy jug dal ci koo xam ne gëmul tarixa, di leen attaqué,
Waaw.
Kii du dem ci thème bi de, day wax ba pare wàcc dem yoonam.
teguñu ko fenn.
Kii den.
Non, non, man damay déglu sa waay, bu la neexul, gis nga, bu la neexul waxal sa waay nii bu wàccee ma garaaw, amul problème.
Non, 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 pour ñu dem, non, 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 mun nga toog ñu saa ñu dem ci thème bi moo gën.
Ah non, mais damay.
Ah voilà.
Léegi bismillah, ñu jël beneen mbokk.
Voilà, bu buggee ñu dem ci thème am rek, bu ko defee moom mu wax ñu bu dee moom su sunna lay dund ou bien bu dee tarixa sunna la ñuy dund.
Abu Fatima.
Mbir mi leer na.
Abu Fatima. Waaw, Mohamed Abu Fatima, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Abu Jamil, maa lay nuyu, maa lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar, axil karim.
Aha, ana imam Ba?
Allo.
Alhamdulillah. Aywa, am na kuy wax de.
Coupel micro.
Allo, bismillah.
Aywa, Abu Jamil, maa lay nuyu, maa lay ziar. Imam Malik la, moo nekk fii Abu Fatima.
Ah, imam. Ah, imam Malik, macha allah. Imam Malik, xayaakumullah. Maa ngi lay ziare.
Aha, na ngeen def? Ñu ngi ziar baax.
Ñu sant Yàlla, jàmm rek.
Alhamdulilah. Kooku wàcce de dafa xamul ne moom bu fekkee tooñ am na. Bu fekkee tooñ am na, ñoom ñoo tooñ.
Waaw. Saxeer.
Parce que déjà boo jëlee sa lenn nga yokk ko ci diine, nga bëgg a wax ne loolu diine la, nga bëgg ko bëgg ñun ñu nangul la ko.
Waaw.
Loolu mooy indi problème bi à chaque fois. Loolu laa leen di wax. Gis nga diine, képp ku ci yokk rek, ku ci beneen jullit bu ci waxee, yow yaa tooñ. Yow mi yokk munoo ko layal, yow yaa tooñ.
Saxeer.
Parce que yonent bi alayhi salaam moom moo wax, moom moo ñu wax ne képp ku yokk lenn loo yokk ci diine rek, dañ la koy delloo.
Waaw. Dëgg la. Saxeer.
Waaw, léegi yow diine ji moomoo ko ba pare, yow li nga ci yokk nga bëgg nit ñi bàyyi la ci wala ñu bàyyi la ci jàmm. Déedéet, parce que yow bu ñu waxee nga ne nañ maandu, maandu bi mooy nga wax ci liñ ci yokk. Lépp loo xam ne yokk nañ ko ci, képp koo xam ne yaa ngi ci, yow jullit nga, am nga ci droit, da nga ci war a wax.
Waaw.
Mais pourquoi nit ñi duñ ci wax? Il faut que nit ñi wax ci. Nit ñi dañu war a wax ne lii dañ ko yokk ci diine, bokk ci.
Saxeer.
Mais li ñuy wax bu fekkee daf la nax rek, léegi yokk boo muñ ci yokk dañ ko war a dindi, parce que yonent bi moo ko tere.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Suñu problème foofu la nekk.
Dëgg la.
Benn oto moo fi nekk, par exemple benn oto moo fi nekk, yonent bi mooy ki nga xamante ne nii foofu ci moom lañ jëm. Léegi pourquoi pas chauffeur bi bu fa dem, bu fekkee demu fa, ñun duñu wàcc, wala ñu wax nit ñi wàcc leen parce que kii demul fuñ jëm.
Waaw. Vraiment looloo yoon de.
Mais dañ war a wàcc.
Saxeer.
Ay xadis yu leer ñoo ñëw wane ne bidaa dafa xaraam nit di ko dundee l'islam. L'islam soxlawul bidaa.
Saxeer.
Peut-être ki ko sos mun na ko bañ a lor, waaye ginnaawam lépp loo xam te ne bàyyi na ko ginnaawam rek, bidaa boobu day jur. Chaque jour bidaa dafay jur, te li mu jur du niroo.
Macha allah, macha allah, li nga wax noonu dafa am solo sax, bidaa day jur. Saxeer.
Du mosa day jur. Dugal ci ñi fi nekk ñëpp, Chef ci tarixa yi fi nekk yëpp, dugal ci seen tarixa nga xool bu ci nekk am na ay jur na ay doom yoo xamante ne nii yow boo benn bokku ci morom ja.
Dëgg la.
Amuñu bu ci bokk ak morom ja, te bu ci juddu rek gën a jege yéefar, gën a indi kufru.
Dëgg la.
Bu ci juddu rek.
Sax.
Kon donc nit ñi nañ moytu.
Boo xoolee ci murid, ñoom ñu ngi nii di bëgg a kii nan débarrassé wu ci Aïda Diallo.
Waaw.
Gis nga ko?
Mënuñu ko parce que ñoom ñoo ko jur.
Nee nañ loolu bokkul ci njàngale sëriñ bi. Waaw, du lislaam.
Non, ci la bokk de.
Léegi mi ngi noonu, gis nga ko.
Ah, ñoom dañoo bañ bidaa ci seen yoon bi quoi.
Waaw, mi ngi noonu.
Mais dañ ko ci bañ, mais loolu la ñuy def.
Jigéen bi nangu njébbal fan la am laa la fan la ko
Léegi diine yàlla bi ñu bugg
Soxna Aysa moo gën ñëpp te mos ta nangu njébbal.
Baax na, maa ngi wàcc foofu abo.
Diine ahlu sunna wal jamaa, yéen ñi ahlu sunna wal jamaa ab tarixa ngeen yor. Yéen tarixa ngeen yor ahlu sunna wal jamaa. Jamono yonente bi daa taxawal ahlu sunna wal jamaa. Génne na ko ci benn hadis man yonente bi fii nii doon wax na ci ay ñooñam ñii nii.
Ma ne
ahlu sunna wal jamaa lan ñii ñooy taxawal juróom, ñii ñooy ahlu sunna wal jamaa.
Ma ne doo nuyoo ba pare.
Génn ci benn hadis. Te boo bëggee ma tafal la fii seen.
Yow nangu woo déglu nga ñëw ci laay fa jàmbur, doo ñëw doo nuyoo tal dal Mohamed.
Waaw, Abu Jami.
Bismillah, boo amee lay wax, bismillah.
Waaw, xam nga ndeysaan kooku da nga ko waroon bàyyi rek tuuti bu pare ñu andil ko dalil xam na.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Léegi bàyyi ma may kii d'abord, incha Allah ma.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sang bi, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Waaw, yow daal li ma dégg mooy da nga contre tarixa yi daal, da nga jàpp ne tarixa yi danoo nekk ci biddaa.
Dañoo nekk
ci biddaa, maanaam tarixa yi daal biddaa la te ma bëgg laa xamel ne loolu.
Waaw, déglu ma, da nga ma laaj wala da nga bëgg a laaj ba pare tontu?
Waaw, non, waaw, dama la bëgg a leeral rek, dama bëggoon a relancer kii wax ji rek, mais waaw, waxal, waxal, maa ngi lay déglu, après ma tontu la.
Man dama gëm ne tarixa yi dafa am ay bidaa yu ñuy def te am naa ci ay firnde. Boo ma waxee ci tarixa ban nga nekk rek ma wax la.
Man murid la, murid sadix la, murid sadix la.
Nit ki nga ñëw si jootal ko, loolu lislaam daf ko tere te murid yi dañ koy def. Nga ñëw jébbalu si nit àdduna ak alaaxira, loolu lislaam daf ko tere. Yow bu fekkee ne murid nga, d'accord nga ci, wax ma fan la ko lislaam bi jàngale.
Li lislaam tere de, ñaar yooyu nga wax, li ci lislaam tere amul lenn lu ci murid di def. Murid amul jébbalu, ku ne jébbalu loolu juum la, da ngaa juum. Jébbalu amul ci murid. Murid jaayante moo si am.
Ñoom duñ ko wax, ah, ñu ngi koy wax de, ñu ngi koy def.
Non, ñu koy wax ñoom dañoo xamul rek, mais jaayante moo am si murid. Sëñ Tuubaa jaayante la woote woon.
Mais wuy ma, yow yaa gën a xam, waa xaaral, yow yaa gën a xam kon Abdou Samad Mbàkke, gis naa ko ci vidéo Abdou Samad.
Non, man topp ma Mbàkke yi, Serigne Touba laa topp. Sëñ Tuubaa wu sa woote bi mu.
Non, Mais Abdou Samad waxam moom la ñuy gën a considérer que sa wax.
Non, ma loolu non, waxam mën nañ koo gën a considérer sama wax, mais taxut waxam mu nekk dëgg. Taxut waxam moom mu nekk dëgg, man sama wax nekkul dëgg. Sëñ Tuubaa bi Sëñ Tuubaa bi muy woote yoonu murid jaayante la woote.
Foofu sax doguma la, foofu doguma la, mais li nga wax ni dama ciy ànd ak yow mooy que ne am na ay murid yàgg naa, ñoom yàgg nañoo lancé défi ne fan la sëriñ bi waxee ne kaay leen ngeen jébbalu ci man, jaayante la doon wax. Kon loolu war ngeen koo joyanti seen tarixa bi mooy jaayante boobu.
Non, Jaayante moo am. Jaayante moo am.
Kii boobu kon Jébbalu boobu war ngeen koy kon jëm ba ci Abdou Samad. Xam nga tey yow sa wax ak yeneen wax yi nga xamante ne ñooy wax ne jaayante moom moo am, jébbalu amul ak yu demee noonu, kon war nañu joyantiwaat ñooñu.
Waaw.
Beneen bi mooy nañ ñëw ci sujjóot.
danoo war a Sujjóot.
Waaw.
Sujjóot maanaam li fi yonent bi waxoon rek, su benn sujjóot moo araama la, moom leen araamal nga def ko ab jaam.
Mooy ban?
Mooy sujjóot, mooy sujjóotal kii bi, sujjóot mooy sujjóot par ko mooy sujjóot, maa jël sa jëbi nga dóor ko ci suuf. Loolu moom dañuy wax ne tere nañ ko ab jaam di ko defal moroomu jaamam.
Mais loolu rek du sujjóot.
Loolu yéen di ngeen am nañu koy def, mais xattaa ba ci sujootal sa loxo nii, sa loxo ci jëm, loolu dafa xaraam.
Non, ñooñu murid yi murid, non, loolu du sujjóot de. Yéen da ngeen maanaam yu bëri da ngeen ko dul comprendre. Loolu du sujjóot.
Non, loolu Sujjóot lañ ko tuddee ñoom.
Loolu du sujjóot, loolu signe de cofeel la, maanaam signe de cofeel.
Non, mais xam nga ban moo si dagan? Mooy tax bi lu yedde yi, mooy fóon loxo moo ci dagan.
Waaw, ñoom murid yi dañuy foon loxo.
Waaw, am na Xam nga man du ma weddi, man lépp luy dëgg dama koy wax.
murid yi dañuy foon loxo.
Murid yi am na ñu ciy fóon loxo, mooy ñi xam.
Waaw.
Mais am na ñu bëri ñoo xamante ne man kay li may wax day leer, ñu ci bëri ñoo xam ne dañuy jël seen loxo teg ko ci jë, te loolu Yàlla daf ñu koo tere. Li lay wan ne loolu sujjóot la, tey boo doon julli am ngantu rëpp sa jë ci suuf, da ngay incliné wu nii, te loolu soo incliné wu sujjóot nga ko tuddee te du wala du dëgg? Daa mel ni déggu ma.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, kon.
Waaw, mooy li ma la wax rek, maanaam mbooloo moo gis day am ñoo xam dañuy ëppal, dañuy déraper.
Abu Jamil.
Mbooloo loo gis.
Murit yi Kenn foonu ci loxo, kenn foonu ci loxo.
loo gis.
Dañuy Mbëkk leen ko tuddee, mbëkk.
déglu rek.
Mbëkk leen ko tuddee.
Non, Mbooloo moo gis nga mbooloo moo gis day am ëppal.
Voilà, ñoom dañuy sujjóot, dañuy Sujjóot.
Non, sujjootunu. Foon loxo la, signe de cofeel la ki nga am ci nit ki, nga foon loxoom ngir wan ne ko maanaam am naa cofeel si yow.
Non.
Màggal ko.
Kon yow gisoo, xamoon ne ñuy nuyoo dañuy mbëkk, dañuy wëlbati sa loxo bi ba pare mbëkk ko fii seen jë.
Mais ñooñu du ëppal. Man l'essentiel man li ma lay wax mooy, mais déglu, man li ma lay wax mooy li Sëñ Tuubaa jàngale laa lay wax.
Seen jë lañ koy mbëkkee.
Man li keneen def intéressé wu ma. Yéen Sëñ Tuubaa ngeen attaqué directement, attaqué wu leen taalibe yi. Man li Sëñ Tuubaa jàngale moo ma intéressé.
Léegi nan dem ci Léegi
Léegi nañ ñëw ci wirdul maxfuus.
Waaw, wirdul mahfuz, waaw.
Sëriñ Tuuba.
Wirdul maxfuus.
Waaw.
Sëriñ bi moo ko jàngale.
Waaw, loolu maanaam faaw ngeen rek. Yonent bi jàngale na tasawuf.
Non.
Mais mën naa ne sa 1% la ci jàngale.
Yonent bi jàngalewul tasawuf.
1%, non, mais nawaafil yi mooy li nga doon wax noonu, loolu tasawuf la. Li nga doon wax léegi nii.
Non.
Ay muslaa yi nga doon wax yëpp.
Loolu du tasawuf de.
Non, tasawuf la. Tasawuf mooy ihsaan.
Ihsaan, yonent bi saa sam firi na ko.
Mais foofu
Yonent bi saa sam, wax naa la ba tàyyi, yonent bi saa sam firi na ihsaan. Ihsaan.
Non, da koo firi ci biir sariya.
Biñ ko laajee maa huwa al ihsaan, xaaral, yonent bi, xam nga baatu ihsaan moo tax ñu xam ko, mais moom bañ ko laajee maa huwa al ihsaan, xam nga lan la wax? An taabudullaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Loolu la tuddee ihsaan. Mu ne ngay jaamu Xa
Waaw, baal ma leer. Bàyyil ma leeral maanaam dafa firi ihsaan ci, maanaam dafa ko leeral, da ko leeral ci biir sariya, ci biir fiq. Maanaam fiq dafa la dafa fiq, dafa sàlloo, dafa aajowoo ihsaan ci biir fiq. Ihsaan gi mu yelloo moom la doon leeral noonu ci biir fiq. Mais wàllum ihsaan nga xam ne maanaam ihsaan rek moo ko tax a jug, loolu mooy tasawuf.
Non.
Fiq dafa am ihsaan, julli dafa am ihsaan.
Tasawuf, yonent bi saa sam mës sa utiliser baat boobu. Li mu wax
Wax naa la tasawuf langage la.
Aleykum bi sunnati.
Tasawuf langage la rek, mooy ihsaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa leen di ziar yéen ñëpp.
Ñu ngi delloo ziar, cheikh bi.
Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant ki nga xam ne ni moo ñu may indépendance ñun, muy Serigne Touba Mbacke bi nga xam ne tey jii nii mooy yeesalaat diine islam. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay ziare.
Sëñ bi, yow yaa ngi na maa nekk say live di la laaj pour nga jël ma. Ma bëgg a xam ñun ban problème nga am ak murit yi.
Waxal li nga waxoon, loo wax nga ne yàgg nga Waaw.
Ma ne man yàgg na maa gis say live.
Waaw.
Bëggoon nga jël ma lool.
Ah ok, tey jël naa la.
Amaana tey la ko Yàlla dogal nag.
Dëgg la waaye.
May laaj lan mooy sa problème ak murit yi.
Man da nga naan lan mooy sama problème, xëy na peut-être murid yi nga ci kii, mais man képp kuy wàcc yoon bu wuuteeg yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man damay wax ak yow. Moo xam nga nekk murid, moo xam nga nekk tijaan, moo xam nga nekk laayeen, boo demee sama compte di nga ci gis ñëpp may wax ak ñoom.
Non, pour te dire vrai, yow waxee woo xam-xam, kenn xamul looy waxee.
Ah.
Parfois bopp bu rëy ngay waxee.
Waa léegi. Wuy
Waaw, maa lay dégg.
Léegi.
Waaw.
Lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ak yow la muy sa position?
Loolan la?
Bidaa.
Bidaa. Lan mooy bidaa laa bëgg a xam.
Ah, xamoo bidaa?
Non, suñ màggal gi nga bëgg a def bidaa, yow li nga def, li nga nekk moo gën a nekk bidaa.
Waxuñu fii kenn waxu fi màggal.
Non, da may déglu. Tey jii boo nee bidaa, yàgg na ma damaa dégg nga naan màggal bidaa la, loolu tax ma teel laa fekk si ci loolu.
Kooku amul xam-xam waaye ñun ñuy wax waxu bidaa, muy wax waxu màggal. Màggal kay yàgg naa nekk bidaa, mais tey waxtaane wuñu màggal d'une manière générale. Cheikh Mouhamed.
Naam Jamil, Abu Jamil.
Naam, bismillah. Boo amee looy leeral nga leeral ko, ñu tëj live bi.
Non, xam dama xaw a jàpp tuuti rek, mun nga continuer nga jël gars yi incha allah. Vraiment xale bi laay kii rek incha allah.
Waaw saxeer, xaaral ma jël taalibe baay bi. Bismillah. Salaamaaleykum.
Non sëñ bi, nga jégal ma, mais man du ma dugg ci live yi quoi.
Ah.
Ma ne nga jégal ma, mais man du ma dugg ci live yi quoi.
Ah ok, waaw, wax nga dëgg. Mais ñu def demande bari na. Xaaral ñu jël Babacar bi xool. Bismillah, Babacar Diagne, bismillah. Salaamaaleykum.
Maa leen di ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Di ziar bi. Am ziar tey. Naka coono yi?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bismillah.
Émission bi rek laajte seen.
Ah.
Seen thème bi tey ci wàllu bidaa bi.
Mbokk, li ngay wax dégguñu ko de vraiment. Kon mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa ñi ngi yemale foofu live bi, ñi ngi jégalu bu baax nag. Barakallahu fikum, jazakumullah xayran. Lépp lu ci jub ci Yàlla, lépp lu ci dëng ñun ñoo matade. Subhanaka allahumma wa hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.